Responsable Pastef Touba. Tey suñu teewaay, ñu ñëwoon fi Touba, waaye ñu ñëwoon fi soutenir suñu frère Lamine Darou mi nga xamante ni yoon daf ko woolu woon tey ci loo xamante ne nii xañ na lu mu séq ak yoon la. Du ñu dugg ci dossier bi torop, mais ñu ñëw fi pour soutenir ko, parce que ku ne xam na ne Lamine Darou ku sonn la ci projet bi, ku sacrifié la boppam ngir président Ousmane Sonko. Te man dama gis ne li mu wax amul tort, parce que nit ku nekk sañ nga défendre sa leader, te moom daf doon défendre leader am. Yaakaar naa ne ñim doon tontu, li ñu wax moo gën a garaaw ka liñ koy woowee, parce que Lamine olof la wax, parce que takk sëy ak tas sëy loolu si olof la bokk. Kon gisuma ne tey war nañ ko mën a woolu fii en tant que koo xamante ne nii ki muy défendre dafa sacrifier boppam ngir Sénégal, dafa sacrifier boppam ngir Sénégalais yi am jàmm, muy président Ousmane Sonko. Muy loo xamante ni ñun suñu force dafa bokkoon si ñu booloo nekk benn dànk, ba tax na tey bu ku ci am problème rek da ngay gis ñeneen ñi, parce que ñun loolu mooy suñu force, parce que suñ ko bàyyee rek dafay mel ne ñun liñ doon woote nekkul si ñun. Moo taxoon tey suñu teewaay ñu ñëw soutenir suñu frère Lamine Darou.
Tey jii ban kaddu nga mën a am dénk ko ndaw yi nga xam ne nag ñu ngi lay seetaan te ñu doon ñu bokk Pastef wala ñu bokk ci yeneen kuréel politique?
Voilà, bu fekkee ñi nga xamante ne ni ñoo bokk benn kuréel muy patriote yi, li ma leen di dénk ñu gën a suudewu. Képp koo xamante ne laal morom bi, kuñ laal nañ laal ka ca des, parce que loolu mooy dëgg. Loolu dafa bokkoon ci suñu force bi nga xamante ni dafa bokk ci suñu projet, mën naa ne. Mais bu fekkee ne tey dañuy woo kii, kee di sànni xeer wala kee, day mel ne ñun liñ doon nekkoon ñoruñu woon, parce que mënuñu di sonn dans les oppositions ba di accéder pouvoir gën a sonn, liñ doon subir di gën a métti. Loolu suñu ko defee daf day mel ne ñun chaque jour dañu nekk di dund coono, te ñun defuñu dalu ay lu dafa défendre leader am. Sa leader nag booy ànd ak moom te mënoo koo défendre, yaakaar naa mën ngaa bàyyi politique.
Est-ce que jàpp nga ni tey kumba am ndey ak kumba amul ndey la, ñee nii nga ne ñoom ñoo saaga woowuñu leen, ñii kii fayu ñu daal di ko woo fii nii ci yow kanam yoon?
Si, parce que xam nga bu fekkee ne ñoom ñoo def ay soi-disant pas def ay marche génn lu nekk ñu traité ko président Ousmane Sonko, ñun wax naa leen ñu amuñu lu ëpp président Ousmane Sonko, amuñu lu ko sut, parce que mooy suñu leader, loolu la Yàlla dogal. Bu fekkee ne dafa am ñu génn nag di ko insulter, ñooñu noonu génn tontu, ñu daal di woo ki tontu au lieu que ñu woo ñi saaga. Kon damay bëgg a wax ne.
Ok, balaa ñu lay bàyyi, Ousmane Sonko dafa ne bu ko kenn défendre ci ay saaga, li ni mel, est-ce que du nekk organe du parti Pastef exactement?
Président Ousmane Sonko, même bu fekkee dafa wax ne bu ko kenn défendre saaga, waaye bul fàtte ne demoon na Assemblée nationale mu ne ku leen tooñ fayu leen ba wis ko sax la ñu ci tegal. Léegi nag ñun au lieu que dañoo saaga, mais dañoo tooñ ñu fayu loola. Merci beaucoup.